Xam nga dëkk bi, maanaam feebar bi ñuy wax dañ ko forcé dugal ko fi, mais amu fi. Yow gisoo ko corona, gisoo ko ne la gis naa ko corona. Réew mi ci boppam moo corona. Ki ko yor moo mënatul, bu mënatul day bàyyi keneen jël. Nun kenn duñu rey ci masque. Nit ki boo koy ordonné masque, da nga koy jox masque. Mais nun 200 yi ñu jël di ko jënd ay masque, xañ na suñu doom yi ak suñu bopp. Dëkk bi dafa metti, kenn yoratul dara. Buñ ñu sonal, réew mi ci boppam moo feebar. Nun feebaruñ, dara jotuñu, dañuy daan doole di wut lu ñu yóbbu suñu njaboot. Kon boo ñu forcé benn affaire, yow yaa ñu ciy dimbale, mais forcé dimbale woon ci pare nag, kon mënuñ ci forcé kenn du ñu rey suñu bopp, ay doomu aadama rek lañ.
Corona bi xam naa si lenn de, day reye de, day reye bu baax sax. Waaw, man de lu may digal nit ñi, masque yi moom nañuy fexe di ko takk rek. Waaw, buñ ko takkee rek xëy na Yàlla dinañ ci musal quoi. Waaw, man loolu laay gis quoi. Waaw, ndax feebar moom day reye moom. Waaw, ku ko gëmul xëy na nag Sénégal moom, waaw, li fi nekk moom yéen a ma gën a xam. Lu état bi wax rek ñu ne politique la wala leneen moo si rax affaire yooyu, te xamuñu lii nii lu am la. Ndax parce que lii boo xoolee àdduna bi yëpp amul dëkk bu mu laalul, dëkk yëpp la laal. Loolu rek bu ñu ko si xoolee rek war nañ ko mën a gëm quoi. Feebar bu lu am la, na gars yi fexee daal ñu takk masque yi daal. Waaw, masque yi moom bu ñu ko takkee rek xëy na Yàlla dinañ ci musal quoi.
Waaw, maa ngi koy respecté. Am naa alcool fii sama gannaaw gaal, am naa kotol, am naa ay përngalu saabu, yëpp lay raxasoo. Yu ne ma nga ma kii bala maa wàcc damay raxasu ba set, jël sama alcool laal, doog a ñibbi sama kër. Su may jaayee, su ma yoree sama xaalis ba pare, damay raxasu laal sama alcool doog a ñibbi. Waaw, maa ngi koy respecté bu baax moom. Waaw, masque yi nag moom des fois xam nga rek léeg-léeg nga takk ko def ko sa poos xaw ko fàtte yooyu. Waaye léeg-léeg nag police yi romb fii, gars yi daw wala ñu jël ay masque yooyu, affaire yooyu, waaw.
Ah mais coronavirus moom, man moom gëm naa ko, gëmuma ko. Li tax ma ne gëmuma ko, maanaam Sénégal ni mu toll nii, mënoo dox ba ñu ne la kii mosoon naa am corona, wala gis ku ne kii sama mbokk bi amoon na corona. Yooyu ñun gëmuñu ko. Te itam dañu xoolee ci kaw état bi ni mu tëddee ba cas yi tàmbalee tàmbale, ñu jël confiné ñu ci suñu kër yi, couvre-feu, état d'urgence yëpp teg ko, toog ba cas yi gën a yokk ñu bàyyi yëpp. Yooyu day xaw a lëndëm suñu xel quoi. Loolu moo waral fi mu toll nii les gens fi marché yi ngay gis gars yi di takk masque, des fois gars yi duñu takk masque, xam nga. Mais itam bu dee lu am la, dëgg la, feebar buy reye la, loolu ñëpp xam nañ ko. Ndax ni ñu koy déggee ci yenn réew yi metti na lool ni muy réyee foofu noonu. Mais kon bu ñëwee fii ñu Sénégal am fi, kon ñun ñëpp war nañoo booloo takk masque yi quoi, comme ni ñu koy defee. Mais itam dafa xaw a lëndëm suñu xel yi daal. Man ñu doon lancer appel, bu fekkente ne lu am la, ñoom ñu filmer ñu malade yi ci hôpitaux yi pour won ñu ko, ñu gën koo xam, pour mën a xam ndax lii lu réel la wala lu existé la quoi ci réew mi. Waaw, parce que Sénégal moom dafa dëgër bopp, ku ci mel ni man mii, ndax maanaam loo koy wax naan lii am na, lii am na, te tegu ci bëtam bii, xam nga loolu mën na koo bañ a gëmu daal. Loolu la rek.
Feebar man ndax man un cas, une deux trois cas, une deux trois cas. Seulement maintenant dañ naan cas cas cas, mais mu maintenant mosuma gis bañ quarantaine benn kër. Wax dëgg fa Yàlla, cas bi dañoo sonn si cas bi. Masque bi moom wax dëgg fa Yàlla day dagg sax suñu cer nopp yi. Nii nii ñu dañoo sonn. Ah, nañu wax dëgg bi, bu dee feebar am na ñoo feebar am na, bu dee feebar amul ñoo feebar amul, ku nekk dem sa yoon.
Waaw, man daal loolu daal en tout cas daal takk der yi daal bu dee génnee nañ leen rek. Waaw, ñoom moom xëy na moom bu ñu waxee nit ñi nañ takk rek, nit ñi dinañ takk quoi. Oui, man loolu laa si gis daal. Nañ ko jox takk der yi rek, ñoom bu ñu ko kiiwee rek nañ wax gars yi dinañ nangoo takk masque yi quoi. Oui.
Di sensibiliser nag, di wax gars yi comme li gars yi wax rek, nañu takk masque yi rek. Dëgg la nag, masque yi neexul ak tàngoor wi nii nga takk masque yi dalay fat. Mais nag comme lu am la nag, comme loo xamante ni lu ne ci réew mi la, nañ takk masque, nañ ko takk rek comme moo ñu ciy gënee, parce que itam doy na waar daal, doy na waar trop wallaahi.
Day ñoom amuñ ñoom dogal bu ñu kii, ñoom moom ñoom ñëpp benn bopp lañ. Ñoom leen neex rek la ñuy xalaat, moom la ñuy wax. Aw wax ñu li jariñ askan, li jariñ seen bopp la ñuy wax. Te ñun askan wi moom noonu luñ jariñ la ñuy xaar, mais lu jariñ gouvernement bi moom nu xaaruñu ko, lu jariñ population bi la ñuy xaar, mais pas lu leen jariñ ñoom.
Man ah wax dëgg man moom dama seetaan journal ba sonn, man maa ne affaire dootuma ko seetaanati, moom seetaatuma dara. Voilà, daa sangu rek ñoo coor.
Commencement man damay rappeler au commencement dañu doon naan nit bu amee corona bu laalee fii yow nga laal foofa rek dañ koy am. Te fii Sénégal mënoo moytu loolu, dëgg la wala dëgg? Xam nga moo tax maanaam gestes yi ñu wax yëpp pour ñu moytu ko, yéen ñi daal ñu ngi koy moytu. Ay noyoo yooyu mën nañ koo moytu. Boo fekkee sa gars yi toog nga ne jaajëf sama gars yi, na ngeen def mbàyyi nañ fi jaam, xam nga. Mais am na yoo xamante ne ni yu bëri moom wax dëgg ñun yooyu mënuñu koo moytu moom.
Raxasu bi moom léegi amatu fi, mais fekkee wàllu côté masque bi moom gars yi ñu ngi koy def quoi.
Mais raxas bi, wax dëgg Yàlla, man moom soo demee ci jàkka yi, li ñu doon wax yooyu yëpp commencement bi amatu fi quoi. Mais di nga gis moom masque yi moom gars yi ñu ngi koy takk, tant masque yi sax du ñëpp ñoo koy takk quoi. Fekkee 100% la, 50% yi rek ñoo koy takk, yeneen 50% mooy loolu quoi. Mais affaire raxas bi moom, wax dëgg Yàlla, da ngay dem ci jàkka yi di jóge julli, wala ngay dem fenn, wala nga dem ci buntu place, mais doo ko gis quoi. Wax dëgg Yàlla, suñu place yi fi yëpp fi ndool gars yi takkatun, defatuñ fi ay ndox yooyu noonu quoi. Masque yi nag moom ñu ngi koy takk moom, am na ñu koy takk par benn benn quoi. Mais côté raxas bi moom, wax dëgg Yàlla moom gisatuma ko quoi, waaw.
Li def daal dañuy tee nag ñu ngi koy moytu, mais dañuy bàyyi ak suñu borom. Suñu borom mi nga xam ne moo ko wàcce ci kaw aduna si, yal na ko suñu borom saafara daal. Ñun loolu la ñuy ñaan suñu borom jëlee ko ci.